Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali wa ashrafi rusuli sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax wa ala aalihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fiihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko. Di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko. Bëri luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci at mu bees mi ñi bokk dugg, di atam sukkandikoo ci atam weer, muy li ñuy tuddee xamariya. Boo seetee weeru koor, ci weer lañ ciy duggee, ñi mën a xam ne weer wi feeñ na, ñi woor, weer wi feeñ na, ñi dog. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan. Waaye boo seetee tamit aj Màkka ci weer lañ ciy mën a duggee. Moo tax alquran ne alxajju ashhurun maalumaat, fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fi lxajji, muy wori diggi tabaski. Waaye gis nga tamit jigéen buy sëy, jëkkëram fase ko, muy yeddawu, te fekk na gisagut deret ngir ak ndawe wala gisatut deret ngir ak mage, su boobaa ci weeri weer lay mën a tënku yeddaam jooja noona. Bu jëkkëram génnee àdduna mu koy tënji, ma ngay gis deret ak gisub deret yépp a ci am, comme ëmbul rek, 4 weer ci weeri weer ak 10 fan mooy nekk tënjeem. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Kon fokk weer yi ñi xam ko, ndax wa maa laa yatimul waajibu illaa bihi fa huwa waajibun. Lépp loo xam ne manta matee lu dul ci lii, su boobaa fexe ba xam loola muy matee dafay mujj nekk di farata. Waaye jamono ji koo wax weeru tubaab la gën a xam, mel ni tubaab yi moom weer wi, dara taxut ngir lañ leen cay fay rek kese. Waaye weer wi di weeru lislaam, Yàlla gàcc ci suñ att yi, dëxal ci lu ñu ciy fay. Comme àllaaxira la jëm te li tubaab bi moom tey lay fay rek, ñi dem notal weeram wa ci weeru Yàlla wi. Waaye ñaari weer yëpp weeru Yàlla rek lañ, tubaab yi amuñ weer. Doonte doon nañ fi nas nasi bay seeti weer wa. Ñaareel bi tamit olof yi amuñ weer. Léeg-léeg olof yi féex ne weeru olof. Tabaarakallaahu, li ci gën a féex ci olof yi nag mooy njaayeen yi. Lépp lu baax moomal nañ ko seen bopp. Boo jëlee ñu ne la Ndakaaru njaay, jël Ndakaaru lëmm moomale ko njaayeen yi. Ñoo fi nekk tamit ne Sénégal njaay, Sénégal mi gën a yaatu Ndakaaru sax far nañ ko moomale seen bopp. Jël góor gu baax googu marqué histoire am, Njaajaan Njaay, moomale ko seen bopp. Waaye tamit jël gaynde mi nga xam ne mooy buuru rab yi, moomale ko seen bopp ne gaynde njaay. Kon ana gaynde Jóob nag? Waaye tamit tabaarakallaahu, koo ci wax ak mu fëgg dënnam ba ne man nit njaay laa. Kon nag ana dof Jóob kon? Kon yooyu yëpp tabaarakallaahu wolofe rek moo koy waral. Kon daal weer wi ci samsiya, weer wi ci xamariya, ku mu ci weeru Yàlla la. Kon nañ ciy bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Su ko defee nag kon ñi ngi ci weeru muharram.
Di weer woo xam ne mooy premier weer bu tàmbali atu jullit ñi ci hijriya, comme ni premier janvier nekkee premier bis bu nekk ci premier weer bu tàmbali weeru tabaarakallaahu xamariya. Ñoom ñuy sukkandiku tabaarakallaahu ci miladiya, nga xam ne tey ñoom booy seet yegg nañ ci 2000 maanaam 22. Kon booba yegg nañ ci muy ci juddoog yonentu Yàlla Isa 2022 lay tolloog booba ak léegi, muy 2022 ci miladiya. Boo jëlee nag ñiy jëfandikoo ci hijriya, fi yonentu bi gàddaayee tabaarakallaahu ak ba bis ni ki tey, boo koy seet mi ngi ci 1444, 1444. Foofu nag mooy delluwaayu jullit ñi. Jullit ñu bari réere nañ ko. Koo ci wax ban année bii ñu nekk ban la, lam lay njëkk a tontu mooy ñu ngi ci rek 2022. Waaye boo ne ko woon ci xamariya nag, ci atam jullit ñi ci hijriya nag, du la mën a wax ban année la. Xam nga ne loolu kon sàggan la, te saate lislaam yépp Yàlla nga ko tënk tabaarakallaahu ci weer wi nga xam ne hijriya bi tamit mooy li ko ëmb. Ndax njëkk juddoo, njëkk ñëw ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, booba àdduna bi dañ daan jël seen taarix yi, seen jëflante yi, di ko delloo ci amal Askandar. Askandar buur bu siiw boobu marqué histoire am tabaarakallaahu, nga xam ne jamono jëy ñiy yónni Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, booba ala kulli haal mi ngi tolloog 800 at ak 88, muy xaama xafdin. Foofu la doon tolloog xaama xafdin jooju mu tolloo nag, moom la maam Khalifa Ñas, xutbub Yàlla bu màgg ba, di wax ci Miraatu Safa, téereem bu màgg boobu. Année boobu nga xam ne ci lañ daan dellu, moom nga dégg mu ne ama sintayni baxda fadin tabadda minhu lil kawnil manzaru lëlaaw. Ci lañ daan dellu booba seen taarix yëpp. Année ba nag dañ cee wutee, ñi dañ ne xafdin la, muy 888, muy maanaam loolu la doon tolloog muy 888, 888. Ñii ne déedéet, fadin la ba'da sintayni. Loolu nag moom 882 la lay jox. Ba ñu yónnee yonent bi booba amal Laskandar, maanaam fii la toll. Su ko defee tamit daanañ def taarix ci ñëw ak ñay ak Abrahata ya ne dafay toj si Kaaba gi. Nga xam ne booba loolu fi mu xewee ak fi yonent bi juddoo 50 fan la. Nga dégg ñu naan xatam ñay ya. Taarix boobu siiwoon na. Maam Xalifa wax na ko ne maqdamul fiili ba'da 50 yawman minhu qad basharat bihi l busharaau. Kon yëpp ay dat lañu woon, ay taarix yu siiw ñi ci daan datee xew-xew yi. Tabaarakallaahu, boo demee ci imaamu Tabari dafay wax ne Abdallahi mi bàyyi Sayduna Muhammad di doomi Abdul Muttalib mi ngi juddu 24 fan gannaaw nguur ak Kisra, ci seen buur bu ñuy tuddee Anu Shirwaana. 20 fan tabaarakallaahu, maanaam fekk na loola paase na li 24 madat. 24 fan daal gannaaw bi nguur ak Anu Sharwaana googu demee ba am 24 fan ci la Abdullahi juddu, dañ ci daan taarixal. Waaye nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba muy juddu mi ngi tolloog nguur googu di nguur ak Anu Sharwaana, fekk na am na 40 fan, 44 at. Ba mu amee nguuram nga 42 ans ci la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si àdduna. Moom nag bi yonentu bi amee 8 ans, muy 8 at, ci la door a génn àdduna. At mim génn àdduna ak at mi Abu Talib génn àdduna, tabaarakallaahu, ak Xaatim Taayi, Ñett ñoo ñëpp ñoo bokk benn, tabaarakallaahu, moom benn année bu ñu xam ne ci lañ génn àdduna. Maa ngi la bëgg a wax Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, année bi mu génn àdduna ak Hatim Tayi ak Anu Sarwana ñoo bokk ñoom ñooñu même benn at bu ñu génn àdduna. Booba yonentu baa ngi am 8 at ci dundam. Anu Sarwana buur bu maandu la woon. Buuri àdduna bi yëpp, rawatina africain yi, waroon nañ koo roy. Keroog ba mu génnee àdduna, kooram bi yóbbu nañ ko ci juróom-ñaari pénc. Ñëpp seede ko ak njub, seede ko ak maandu, ne gàddulul kenn benn xàq. Tànnoon na nekk ci naaj wi, population nekk ci ker gi. Tànnoon na tàngoor wi, population nekk ci sedd bi. Tànnoon na xiif, population am regg. Tànnoon na feebar pour population am wér. Moo tax yonent bi daana wax ne Yàlla may na ma ma gane si àdduna ci jamonooy buur bu maandu. Loolu nga dégg maam Xalifa yi cité ba tey ci mbir aatu safaane fii samaanil maliki Kisra anu sar waana man amma adul wal wafaaw. Kon maandoom nga matale na ak matal kóllëreem ga. Kooku nag gannaaw 42 at, tabaarakallaahu, bi mu ko amee ci nguuram ga, ci la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gane si àdduna. Waaye daanañ taarixal timit ci juddoog yonentu Yàlla Isa. Wax naa la ko ci juddoog yonentu Yàlla Isa, daanañ ci tamit taarixal. Kon wax naa la Laskandar, tabaarakallaahu, aneem ga nga xam ne dañ ci daan taarixal. Te yooyu yëpp wax naa la ko. Wax naa la Anu Sarwaana. Anu Sarwaana nag mooy Kisra rek, ndax képp koo xam ne yaa mosa moom Kisra rek, nguuram ga te mooy booba ñaari puissance fi ëpp àdduna, moo ëpp doole ci àdduna bi, muy Kaysar ak Kisra. Su ko defee nag, buñ ne Kaysar actuellement mooy Italie lu ko wër, su mbokki romain yi. Buñ ne maanaam Kisra mooy irakien yi ak lépp lu wër foofa noona. Waa Iran yi côté booba yëpp, booba foofu la ñuy moom ku fa nekk bu ñu tuddi la maanaam Kisra. Ba yonentu bi di gane àdduna nag, Anu Sarwaana moo nekkoon buur, tabaarakallahu, nga xam ne moom dañ ko doon Kisra lañ ko daan wooyee, waaye di ko dàkkantale Anu Sarwaana, waaye turam dëgg mooy maanaam Xasaru ibnu Xabaaz ibnu Fayruus. Su ko defee nag, moom moomu loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee nag, kon mi ngi noonu, 42eeli atam ci nguuram ga, ci la yonantu bi génn si àdduna, ci la yonantu bi gane si àdduna. Ñi koy tënkee yàlla bin yaa 10 la, lam 30 la, ba 2 la. Booba nag nguur gaak boppam, muy nguuru Kisra gi, demagum na ba am 800 at ak 88. Loolu la doxagum ci booba nag. Ñoom seen nguur gi, premier ka fa nekk mooy Askandaru Saani. Bokku daal Askandar mi ngeen xam de, Askandar mu njëkk ma alquran ma la di tudd, wa yasalunaka an zil qarnayni, kooku mooy al Askandarul awal. Waaye nag Askandaram ñaareel mi lañ la wax, moom la ñuy taarixale ñoom romain yi, muy yunaani yi la yi njëkk juddoog yonentu Yàlla Isa ci lañ doon taarixale. Moom jiitu na njëkk juddoog yonentu Yàlla Isa 300 at. Moo doon taalibeem Aristoteles, philosophe bu mag boobu. Moom tabaarakallaahu, kis maanaam Askandar mi ab taalibeem la. Su ko defee ñu ne moom moomu moo xeex ak nguur ak persien yi, muy waa Fursu Faris. Waa Perse yi moo xeexoon ak ñoom, not leen ci seen nguur ga. Zul Qarnayni nag mooy ki jamono wante nag yonentu Yàlla Ibrahim, di buur bu màgg boobu nga xam ne tamit tabaarakallaahu yàgg nañ laa wax ay histoire am. Kooku moom ko yàgg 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 la.
Waaye nag bokkut ak Askandaru Saani mii nga xam ne taalibe Arsata Talis la, fay la suuf bu mag boobu di Yunaani yu bii boobu nga xam ne mi ngi gane si àdduna ci 384 njëkk miladiya, génn àdduna 300 maanaam 22. Kon maanaam kon duñ benn ñoom ñaar njëkk miladiya nag, dégg nga. Su ko defee nag moom moomu moo daje woon ak Xudar mi ngeen xam. Tabaarakallaahu, Alquran tudd ko ci suratul Kahf fi seen histoire ya. Kon lii moo doon ay tawaarix yoo xam ne dañ ci daan dellu. Njëkk a juddu yonentu Yàlla Isa ci Askandar lañ daan dellu di ca taarixalee. Yonentu Yàlla Isa ñëw, ñii dellu ci miladiya, nga xam ne actuellement ñu ngi ci 2022. Waaye tamit gannaaw yonentu Yàlla Isa danañu taarixalee ci Ano Sarwaana, moom tamit buur bu màndu boobu. Waaye tamit daanañ taarixalee ci amal fiili, mooy ñëw ak Abraha ak ñayam yooyu ne daj ko ci Kaaba gi. Yonentu bi nag bi muy def gàddaay sallallahu alayhi wa sallama ba yegg si Quba, dal kër Kulsum ibnu Hudmi, ne fii laay toog. Toog na fa ñetti fan di xaar Aliyu ibnu Abi Talib. Fekk moo ne ko woon Makka liñ may bañ bañ ba may génne dëkk bi, man rekk lañu wóolu, maay seen banque, maay seen trésor, ba seen alal yépp man lañ ko dénk. Bañ nañ ma ba bëgg a jël sama bakkan bi, waaye nag du ma yóbbuwaale seen dénkaane yi, ndax Yàllaa ñu digal nañ matal, nañ matal, nañ joxe dénkaane yi. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Kon Aliyu, tëddal sama lal bi, sàngooxal sama mbàjj mi, soo paree jooxeel dénkaane yi ma waa Màkka yi dénkoon yépp, bu paree nga door maa dab ci yoonu gàddaay gi. Ci la Aliyu annoncé ne képp ku joxoon sab dénkaane yonantu bi, ñëwal ma jox la ko. Gannaaw bi nga melalee xaalis ba, mbuus giñ ko def, wax somba lépp, yonantu bi ko tànk jaxasewut benn dénkaane nit ak moromam. Yonantoo maandu, foofu la maandu yam. Mënoon naa wax ne dëkk bi samay maama ko sanc, ma juddoo fi, gën koo bëgg ci dëkk yi, ñi xëy bëgg a faat sama bakkan ci ay caaxaan lu teguwul fenn pour génnee ma ko. Kon seen alal yi ñu ma dénkoon lépp laa yóbbuwaale, waaye yóbbuwul benn dërëm. Dem na bàyyi na fa imaam Aliyu ñetti fan, mu jooxe dénkaane ya dab ko ca yoonu gàddaay ga. Keroog ba muy ñëw ma ngi koy fekk ca Quba, ca kër Kulsum ibnu Hadmi. Fa la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daloon. Sayduna Abubakar mi nga xam ne moo doon àndandooram ca yoon wa, moom tabaarakallaahu, moom ma nga dal, moom Sayduna Abubakar moom ma nga dal tabaarakallaahu ci kër, ndax bëggul ñoom ñaar ñëpp buñ bokkee benn njaatige dafay xaw a diis. Yonentu ko xam doxalin la, mu ne ko naa dal ci kër gi, yow nga dem dal ca kër gële, waaye ñun ñaar buñ bokkee wàcc ci benn place, suñu njaatige ji ñu war a teral dana xaw a diis ci moom lool, mu mën a attan ñun ñaar ak lépp loo xam ne aju na ci bëgg koo def. Xam ak jamonoom jooja moo tax tabaarakallaahu ñoom ñaar bokkuñu benn njaatige. Moo tax ñu ne Abubakar mi ngi dal ci kër Xubaybu, fa la dal. Waaye nag yonentu moom bu xëyee dana génn ñëw ci kër Haysamatu, moo jiite woon célibataire ya. Dafa këram tamit célibataire yi fa lañ daan dal. Te nag comme moom dafa yore message war koo joxe, fu mbooloo ma nekk lay dem, foofu lay yendu di joxe message am. Ali ibnu Abi Talib nag fekk si ko ba muy ñëw, fekk ko ci kër Kulsum ibnu Hadmi, tànk yaa ngay nàcc ngir dox na bay bëgg a dee. Yonentu bi jug foon ko, mu ne ko li nga ma santoon lépp def naa ko. Booba nag fi la ko yonentu bi jox ndigal ne ko na nga taarixal gàddaay gi. Ñun jullit ñi ñiy dellu ci suñu taarix ci at mi mu nekk ci gàddaay gi. Wax na ko ko, bind na ko, waaye taxutoon jullit ñi di ko jëfandikoo ci seen leetar yi. Da ngay dellu rek ci milaadiya wala ñu dellu ci amal fiili, ndax ci lim miin mu jékki-jékki bàyyi ko dafay jafe. Ba yonent bi génn àdduna taxutoon ñuy taarixal ci gàddaay gi. Abubakar wuutu ko génn àdduna taxut jullit ñi taarixal ci gàddaay gi. Waaye bi Omar ibnul Xataab toogee ci xilaafa ga def ca 5 at, mu tolloog 17 at ci gàddaay gi, Ci la Abul Muusa al Ashari yu jot benn leetar bu bàyyee ko ci amiril muminina di Omar ibnul Xataab. Leetar bi date nañ ci bis biñ ko bind ak weer wi, mais date wuñ ci at mi. Te loolu yàgg na koo jot ndax kenn la woon ci ay jaraafam. Mu ne yow, mu ne mu yónnee bind leetar, yónnee ko Omar ibnul Xataab ne ko ñi ngi jot say leetar, waaye duñ ko date ci at. Mënuñu wax ne ñaareelu at ci gàddaay gi la, wala fukkeelu at ci gàddaay gi la, wala ñaar fukkeelu at ci gàddaay gi la, waaye danañ xam weer wa. Danañ wax ne muharram la wala shawal la, muy wori wala diggi la wala tabaski la, waaye nag ci tabaski ci ban at. Ci la Omar ibn Xattaab ne ko wax nga dëgg de, ni nasaraan yi amee at di ci dellu muy miladiya, suñu mbokk grec yi amee ko at di ca dellu muy amal Askandar, ñun ñi jullit ñi war nañ koo amee tamit at moo xam ne tamit ci la ñuy taarixale suñ xew-xew yi di ko ci delloo. Mu dajale saxaaba yépp, borom xel yi, ndax alquran moo leen taggee woon wa amruhum shura baynahum. Mu ne leen léegi dama bëgg ñi diisoo ci ban at la ñuy war a tàmbali suñ at yi ñun jullit ñi. Saxaaba yi am ñu ne ko nañ tàmbalee ci juddoog yonentu yàlla Muhammad. Histoire bu mag la, amul bu ko gën a kawe ci kaw suuf. Ñu bari ne d'accorduñ, ndax loolu dafay niru toppandoor, te ku ñuy toppandoor waroo toppandoor kenn. Nasaraan yi di jël di dellu ci juddoog yonentu yàlla Isa muy milaadiya, ñun jullit ñi def tamit milaadiya ci juddoog yonentu yàlla Muhammad. Déedéet, dafay yomb. Nit ku am xel, nekk nit ku am responsabilité, warta piraak. Piraak dafa yomb, nañ seet leneen, boobu rafetut. Am ñu ne nañuy taarixalee kon ci génn àdduna ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari d'accorduñ ne déedéet, loolu koo bind leetar ne ko bi yonantu bi génnee àdduna ak leetar bi ma la koy bind mi ngi tolloog 1000 at wala mi ngi tolloog 100 at mbaa 200, wallaahi bu ko xoolee rek, bu ci gisee génn ak àdduna ak yonantu bi rek, dafay sos aw naqar ak tiis ci xolam, ndax bis bu tiis la. Ñu ne wax nga dëgg de, ñu ne kon foofu baaxut. Génn àdduna ak yonantu bi buñ ci def suñ taarix yi, dafa ñuy fàttali aw tiis, dafa ñuy fàttali aw naqar, dafa ñuy fàttali aw métit ci suñ xol. Ñu ne kon nu ñuy def? Ñu ne kon nañ taarixalee ci yónneeg yonantu bi, ndax yónni googa moo ñu may ñu ngi daan naan sàngara bay mandi di saaga suñuy baay, ñii di rey seeni baay, ñii di sëy ak seeni yaay. Ñi remplacé kaasu sàngara yooya, remplacé nañ ko kaasu alquran, muy leeru alquran, ñu koy naan ba mandi di gën a jeex ci yàlla, di jeex ci moom te duñu wàññi dara. Te kat gàddaay gii, maanaam kon yónneeg yonantu bii moo ñu def nit. Waaye ñun arab yi ñoo gënoon a rabe rab yi, ñoo gënoon a sànku mala yi. In humu illa kal an'am bal hum adallu. Kon foofu taarix bu baax la. Ñu ne déedéet, ñu bëri majorité ba ànduñ ci assemblée ba, ànduñu ci. Ñu ne kon nan la? Ñu ne daal ala kulli xaal nañuy taarixalee ci gàddaay gi. Gàddaay gii moo teqali diggante dëgg ak neen. Gàddaay gii moo sabab tasaaroog lislaam ci mbooleem continent yi ci àdduna bi. Gàddaay gii ci lañ amee suñu liberté ñun jullit ñi. Ah, ñëpp d'accord. Ñu ne tamit gàddaay gii yonent bi waxoon na imaamu Aliyu su ko defee mu taarixal ci. Kon su boobaa loolu dafay nekk lu ñuy beesal rek, jëfandikoo atte booba. Ñëpp d'accord. Ñu ne tamit ñetteel bi, gis nga gàddaay gii mooy maanaam buñ ci taarixalee nañ tàmbalee suñ commencement wu année bi tamit ci weeru muharram, weeru tamxarit. Gannaaw bi ñu d'accord hijré bi ba ne ci la ñuy taarixal at mi, léegi nag weer wa, ñu ne weer wi daal bi ci gën a baax booba ñi naan juddu ga, ñi naan nañ seet weeru yónni ga, ñu ne nañ seet nangam, ñu ne déedéet daal nañu seet weeru wi nga xam ne mooy weeru muharram, muy weeru tamxarit, mu nekk premier weer ci at mi, ci atam jullit, ci xamariya.
Comme ni janvier nekkee premier weer ci ñuy attewoo ci atam samsiya, ci miladiya. Ñu ne lu tax? Ñu ne muharram dafay tombeek ñi bàyyeekoo ci aj gi ñibbisi, muy congrès bu mag bu dajale àdduna bi yëpp. Féex, amatuñ benn soxla, feet gu mag nekkatul ci suñ kanam daanaka, te wan nañ gannaaw congrès bu mag bi. Ñu ne foofoo baax. Foofa nag ci fukkeeli at ak juróom-ñaar, tombe xilaafa ak Seyduna Omar, mu tolloog juróomeeli atam ci xilaafaam gi, foofu la jullit ñi commencé di taarixalee ci année hijriya, comme ni ñuy taarix ñi tàmbalee at mi ci weeru muharram. Loolu mooy histoire bi ci tam xarit, gannaaw bi ci saaba yépp diisoo. Moo tax tey kon ñi ngi ci premier mois, tabaarakallaahu, ci atam hijriya, tolloog 1444 ci hijriya. Ñu ngi ci premier mois tey, comme ni nga ñëwee suñ mbokki nasaraan ni ñuy waxee premier janvier. Waaye heureusement jullit ñu bëri sàggan nañ niñ xamee premier janvier. Ñi ko xam te ay jullit ñoo ëpp doole téeméeri junne yoon ñi xam premier fan ci weeru muharram. Taxate yépp ci la ko Yàlla gàcc, ci tënj yi, ci yedd yi, ci fase yi, ci koor yi, ci wor yi, tabaarakallaahu tamit ci aj yi, ak ci suñu jëflante yu bëree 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 bëri. Yàlla nga ko kole ak weeri weer, waaye kolewut ko ak weeru jant. Kon loolu dafa war a tekk ñi xam ko xam gu wér. War nañ koo xam xam gu wér, di ca sukkandiku, di ca xattewu. Weer wi nag muy weeru muharram, bu duggee, jullit bu nekk di jullit war naa tiit ngir ñeenti yëf. Bi ci njëkk, war naa tiit ne suñ dund bi de 12 weer wàññeeku na ci diggante daaw ak ren. Muharram bu daaw bële ci 1443 ba ci muharram bii di ren 1444, 12 weer la. Waaw, compte boo xam ne nag 12 million moo ca wàññeeku. Compte bi mën ngaa sonde ba xam la ca wàññeeku, mais mënoo sonde ba xam la ca des. War ngaa tiit loo dese, ndax weer la loo dese, ndax 10 fan la loo dese, ndax ay waxtu la loo dese, ndax 2 at ak 3 at la loo ci xam dara. Wa maa tadri nafsun maaza taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Su boobaa kon war ngaa tiit. Compte bu waaye am, muy compte banque ak banque bu mën a doon, bu sondee xam ñaata la jël, bu sondee xam ñaataa des. Waaye compte banque ab dund mën nañ koo sonde xam ñaata lañ jël, waaye duñ xam ñaataa des. Loolu war nañ caa tiit. Ñaareel bi, war nañoo tiit nu mu wàññeekoo. Nu mu wàññeekoo de ñaari yëf rekk la: mooy Yàlla gu bari ak topp Yàlla gu néew. Mooy Yàlla gu bari goo xam ne boo xoolee gis lu tax nga mooy Yàlla, boo dégloo dégg ko, boo waxee wax ko, boo lambee daj ko, boo doxee xuus ca, boo ne doxatuma, waxatuma, xoolatuma, ñu fekk la fa sotti lay bàkkaar ba nga gën a tooy ki doon xool ak a wax ak a déglu. Kon ay nal ma fa nga ne bàkkaar yii nekk aw niir wu taw ci sama kaw te aw mu fu ma seeloo, maa ngi nii tooy xepp, ñépp a tooy, mag ak ndaw ak góor ak jigéen ak sëriñ ak taalibeek, ñépp a tooy. Su boobaa nag kon nga ne waaw, man mii sama bàkkaar yii tooyal ma xepp, nu may def ak moom? Jar na tiit. Tuub naa bay bëgg a dee, ndax sama borom jéggal na ma ko, jar na tiit. Topp Yàlla gi ma def ci at mi mu nekk lu néew a néew, ndax sama borom nangul na ma koom déet, jar na tiit. Année bii tey di 12 weer yii jeex, alaa kulli haal wàññeeku sama dund bi, su fekkoon lu nekkoon na luñ mën a inventaire, jàpp naa ne li ma ci jokkoog sama morom moo ci ëpp li ma jokkoog sama borom. Jar na tiit. Wallaahi ko ku nëbbul sa bopp fenu. Bu ñu seetee année bii li nga ci jokkoo ci téléphone, jokkoo ci ak ci WhatsApp, jokkoo ci maanaam tabaarakallaahu ci crédit yi, jokkoo ci tabaarakallaahu ci internet bi, jokkoo ci ak ci groupe yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, wallaahi boo ko génnee woon mën naa ëpp 100 000 yoon li nga jokkoo sa borom.
Am na ci ñoo xam ne sax ba ñuy jokkoog seen borom, seen xel maa nga nekk ci jokkoog seen morom, ndax téléphone baa ngi ci seen kanam, ma ngay sone wala tabaarakallaa flash baa ngay tàkk muy wane message, ngay xool numéro bi kan la, ndax duwul ki ma waroon a dugalam déet. Léeg-léeg nga sujjóot xool ko, léeg-léeg ngay rukkoo xool ko gën a wérlu numéro bi, yàkkamtee sëlmal ba jokkoog sa morom mi. Kon loolu tey jar na jàq, moo gën a bëri ci ji jamono. Su boobaa kon yii yëpp dafa war a bijj ay njàqare ci wàññeeku gaag nu mu wàññeekoo. Waaye ala kulli xaal lañu ca war nag, ku dugg ci année bu bees da ngaa war a mel ni ku daloo mbub mu bees. Mbub mu bees boo ko dalooxee war ngaa moytu lu koy tilimal, war ngaa moytu ndiku li koy taasal, war ngaa moytu ndiku luy yàq sa mbub ma. Su ko defee nag mbub mii nga summi woon muy mu tilim, nga dem fóot ko ba mu set wecci. Mbub mii nga daloo muy mu bees, nga moytandiku lu ko tilimal ak lépp lu yàq mbub ma, foo xam ne boo fa toogee rek mbub ma dana nekk lu yàqu loo xam ne kenn mënu ko defar. Kon nag année bi jeex na, tabaarakallaahu, ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak ci ngëneelam, di xuutu ci ñaan gi mboolem jullit ñi. Bakkaar yi ñu ci def yëpp mu bëri lool, Yàlla rek mooy ki ko xam, moom kott moo ko mën a jéggale, Yàlla nañu ko boole jéggal. Liñ ci topp Yàlla muy lu néew lool, Yàlla na ko Yàlla nangu ci moom ni mu toll, ndax mooy buur bu màgg boo xam ne kenn mënu koo jox xàqam. Keroog bi la Yàlla bindee, nga dundoon ay 4000 at wala 100 000 at, sa jëbi boo ko jëloon nga sujjóot ko ba keroog ñi jël sa ruuxu gi, mosoo siggi ci màggal sa borom, taxul nga jox sa borom xaq. Buur la bu kenn mënta jox xaqam. Wa maa qadrullah xaqa qadri, kenn mënu ko. Kallaa lamaa yaqdi maa amarahu, kallaa lamaa yaqdi maa amarahu. Amul kenn koo xam ne li ko Yàlla digal mën na koo def ba ne def naa ko nam waree, jeex na, déedéet. Moo tax boo moyee sa borom ni nga war a jàqee, war a tiit, war a tuub, boo toppee sa borom ci lim la sant, noonu nga war a jàqee, war a tuub tamit ci mu nangul la ko ci nim toll, bañ koo nangu yow ci ni nga toll. Moo tax saxaaba yi ñoom moom, wallazina yuutuuna maa ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ba ko Aysatu laajee yonent bi, dafa ne ko mooy ñi nga xam ne li leen Yàlla santoon def nañ ko, gannaaw bañ ko defee ba pare tamit keroog lañ gën a tiit ba mel ni defuñu ko. Kon Yàlla mooy buur boo xam ne kenn mënu koo jox xàqam, kenn mënu koo jox gëddam, kenn mënu koo jaamu ni màggaayam toll, kenn mënu ko ko. Waaw, ku la sant loo xam ne nag yow mënoo ko, su boobaa loola mënoo koo joxe ba ne nii laa ko waroon defee, defee naa ko, kon nag mat na sëkk. Wax dëgg Yàlla war ngaa tiit. Kon nag yooyu yëpp tabaarakallaahu nañ ci bàyyi xel. Année bu bees a ngi nii, dugg nañ ci, tekkiwut ne nag ña ngi ca duggee ca reer itam xarit ya. Ñu ci bëri si sëy loolu lañ foog ba jàpp ne kon nag année bi tey mooy premier reer. Dégg naa ñu ne ku ci reggu dootoo reggati, lekk caa lekk lekk ba far jëlee ca feebar boo xam ne dootoo wérati. Bëri na koo xamee ne nii feebar na ci at mi, feebar booba ma ngi ko duggee ca reeru tam xaritam ba, ndax lekk na lum xamut te lekkee ko noo xam ne tamit dafa ëpp. Yow lañ la loo reeree nga ne cere, te yow buñ seetee la ca la cere ji la ca duwut cere ëpp cere ja. Am na dege, am na maanaam tabaarakallaahu ay fromage yuñ ca dugal, am na suukar, am na lu ne nga ca. Cere daal dafa am bayre rek ba tax ñu tuddee ko, waaye la ca doonul cere ëpp la cay cere. Nga lekk ko sa biir bi ne dégg, yow li nga lekk xamoo ko, lekk ca tamit loo xam ne ëpp na. Boo moytuwul balaa année bee jeex, boo demee seeti sa yaram wi ne suukar si, ñu ne la yow da ngaa jabet, wala ñu ne am nga ay trace. Yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Année bi keroog ba weeru Muharram teroo, première fan ba la commencé. Ashura gii mi ngi ci fukkeeli fan. Yow nga jàpp ne tey la première fan. Ak ku la wax ne tey ku ci reggu dootoo reggati, fa ban téere nga ko jànge? Xanaa loolu mooy diwaanu si Siise ba la ne. Waaye hadiisi Buxaari yu yëpp amu ci, yu Muslim yëpp amu ci, imaamu Tirmisi yu amu ci, Ibnu Maaja amu ci, Abu Daawuda amu ci, Nasaayi amu ci, mboole mustadraak yi tamit doo dem benn nga fekk ko ca, amu ci. Yonent bi waxu ko, wax lu wut ko, saxaaba yi waxuñ ko, jëfeewuñ ko. Lan lañ jëlee ci yonent bi mooy ne xaaj sa biir bi ñetti xaaj, benn xaaj bi nga def ko ñam ak bés bu mën a doon, doonte tabaski la, benn ba nga def ca ndox, benn ba nga noyyi ko. Ku koy def feebar du la yab. Waaye feebar yi yëpp ndeyjoor bi rek, ku moytandiku sa ndeyjoor bii da nga mucc ci feebar yu bari.
Léeg-léeg nga gis nit ma nga ponkal ponkal ba bëgg a dee, mu ne damay def régime, jox nañ ma ay perag ay nangam. Loola mënul dara ci régime bi wàññi sa yaram bi. Billaay, ku wan gannaaw sa ndeyjoor bi, ni nga bëgg sa yaram mel nga mel ko. Ndeyjoor bi rek, koo ki gis rek ma nga nekk mbuxuri goo xam ne kenn xamul la muy niru rek, lépp ndeyjoor bi rek. Nañ mooy tandiku ndeyjoor bi. Yonent bi nee na bool bu fees di yiw ba mooy boolab biir, bu feesee rek di ay. Doomu aadama feesalut biiru ay, boolab ay bu gën a rëy, bu gën a nekk musiba ci biiram bi. Kon nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax a baax. Tam xarit gaa ngoog, tabaarakallaahu, weer waa ngoog di muharram, dugg nañ ci muy suñu premier weer ci suñu atam weer ci ñun jullit ñi. Ñu ngi naan yàlla nañ ko jeexal at mi, luñ ci topp yàlla mu tuuti mu bëri, yàlla na ko yàlla nangu ci nim toll. Liñ ko ci moy mu bëri lool, yàlla nañu ko jéggal ci ñim toll, ndax mooy innahu huwal barru rahim. Yàlla nañu ko defal ci at yi passé ak yi ci kanam yëpp. Xam naa bu subaa nag boo ma toppee ci waxtu wi, ma wax la weeru tamxarit wi màgg gi màgg ak li ci yonent bi digle. Danaa la wax weeru tamxarit wii, tabaarakallaahu, rawatina fukkeelu fan ba, fukki yonantu yoo xam ne yàlla ci la leen may victoire, toroxal seeni noon ya. Yonantu yàlla Adama ci la bokk, yonantu yàlla Noox ci la bokk, Seyduna Ibrahim ci la bokk, yonantu yàlla Saalihu ci la bokk, yonantu yàlla Yuusufa ci la bokk. Demeet noonu lañ la koy limelee, di weeru victoire, di weeru ndimbal, di weeru mbégte, di weeru xéewal. Ba tax na tamit ñi bëgg ci fukki yëf ak ñaar ku ko def ci bis bi, tabaarakallaahu nag. Waaye ànd ak loolu lépp nag, bum tax fukki yëf yaak ñaar nag, benn rek moo ciy sunna bu dëgër, muy koor ga. Yeneen ya ca des yëpp du sunna. Waaye nag bu du sunna tamit bidaa la, waaye du bidaa bu bon buy rey diine. Bidaa ab defee neneen la, waaye nekkut bidaa ab def leneen. Am na ci yeneen ñaar yu ca yokk yoo xam ne moom bidaa ab defee neneen la, bidaa ab def leneen la, waaye duhut bidaa ab defee neneen. Te boobu mooy kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Te loolu mooy li bon. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi, ci kartanal yàlla, ma dugg ak yow ci lu ajoo ca wàllu woowa nga xam ne mooy fukki mbir ak ñaar yu borom xam-xam yi wax ne bëgg nañ ku ko def ci fukkeelu fan bi ca tamxarit gi. Tabaarakal Sukkandikoo ci atam weer muy li ñuy tuddee.
Compagnie.